Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Boobu yàlla mbit naa fiyo.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou Biteye mexemen.
Mbaa fi ne ni Louga mujj ki yëgul Louga mujj ah.
Louga mujj mooy fu mu toll ni mango bi mun na xaar ba ci kanam.
Louga mujj bi Mun na xaar ba ci kanam.
Dequm gerte ak mbàccum gerte gi.
Ayca, mu mel ne yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji. Dañ koy tàmbali ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien moom lañ koy ubbee. Gannaaw ay jàmm jàmm dellu soit na ci géew politique bi. Ousmane Sonko mujjee naa teggi tànkam, sàkku ci ay militant ñu bàyyi Barthélémy Dias ak gàngooram ñu amal caravane ci Ndakaaru. Démb la ko xamle moom Ousmane Sonko, sàkku itamit ci yoon mu def liggéeyam ci ñi nga xamante jot nañ leen a teg loxo ci fan yi ñu weesu gannaaw fitna gawoon ca Saint-Louis. Barthélémy Dias moom sàkku na jàmm ak itamit ñu fexe ba li des ci campagne gi fitna bañ cee jibati. Barthélémy Dias ne kenn mënu ko tere mu amal campagne électorale am ci Ndakaaru, dina ko amee na mu waree. Amadou Ba moom sàkku itamit débat d'idées, nañu waxtaan ci xam-xam te bàyyi fitna gi. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien.
Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien ne réewum Sénégal dund na jafe-jafe ci fan yi ñu toll ndax fitna gi gane si campagne électorale gi. Ousmane Sonko moom ma ngay woote jàmm ci li des ci campagne gi. Pastef ñoom kalaame nañ ci yoon Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias ak kii di Mansour Faye ak Pape Djibril Fall ak Assane Diouf ala xam maanaam contre X. Barthélémy Dias dellu soit na ne amul lenn loo xamante ne daanaka mun nañ ko gàkkal ci politique am ndax mostaro yor ngànnaay te ay jumtukaay yu ñu fekkul ci caravanam moom jot na ko déggal. Xamle ne itamit mbir yi nañ ko leeral. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien.
L'info yéene kaay.
L'info ne dal na ci Ousmane Sonko moom Barthélémy Dias gannaaw kàddu yi nga xamante ne njiital Pastef yëkkati na ko fan yële ñu weesu, bëgg a xañ Barthélémy mu amal campagne fii ci Ndakaaru. Barthélémy Dias xam ne loole munta ne, waaye nag woon na ñëpp ci jàmm ngir ñu fexe ba li nga xamante mooy campagne gi fii ci Ndakaaru mi nga xamante ne candidat yëpp fii la ñu teer si, kenn ku ne mën a amal campagne am ci anam yi génn. Barthélémy Dias ne dina génn amal caravane ci Ndakaaru. Mu ngi ci yéen bi di L'info.
Ñu ñëw ci Le Témoin.
Le Témoin lu mu xëy seede Sonko ak Dias ci jamono ji jàmmarloo ga mujjee nañ ko moytu ndax kenn ku ne am na fu nga teggi sa tànk ngir jàmmi réew mi. Pastef ñoom fas yéene tamit xuusandi ci bile campagne, wane nañu seen doole ci xolu Ndakaaru foofe ca fa jàkkaarloog école normale. Yéen cabinet fa la ne woon moom Ousmane Sonko, wax na ak ay nitam, xam la ne itamit ne na nguur gi jël matuwaay ci li xew ci réew mi, mënuñu ko bay bayal ba mu uppi loxo. Bokk na ci tamit Barthélémy Dias wax na ne dina wone dooleem ci Ndakaaru ci mbooloo sàmm sa kàddu. Woote nañu jàmm ci réewum Sénégal, rawatina ci campagne bi de. Mu ngi ci yéen bi di Le Témoin.
Yor yor bi.
Yor yor bi ne foo natoon mbooloo ma daanaka weesu na ko ci dayo. Bokk na ci Ousmane Sonko jëmmal na boppam ci capital bi. Démb ma nga woon ca Baobab ci makkaanu Barthélémy Dias ak itamit li nga xamante ne kaddu yam fa jot a yëkkati, xam le ne Dakar gi kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Moom Ousmane Sonko dellu soit di dalal xelu ay ñoñam, xamal leen ne fitna gi nañ ko teg ci suuf te bàyyi tamit seen ñoñu politique, kenn ku ne mun a amal caravane ak campagne fii ci Ndakaaru. Ousmane Sonko ne seen yéene mooy fexe ba Pastef gàddu ndam li ci élection tànneefu député yi.
Turbine yéene
Yéene kaabi di Turbine di ñu xamal ne Bassirou Diomaye Faye wax na ak Ousmane Sonko ngir mu deltu ginnaaw ci ay tamit defante gi mu woote ci fan yi ñu toll. Bokk na ci njiital Pastef moom sàkku na ci ay militant ñu fexe ba désactiver mbir yi, maanaam fexe ba deltu ginnaaw ca la ñu mbëbëtoon ngir war ko mun a amal. Woote na jàmm ci réew mi, bokk na ci ne kenn mënu leen a tere ci ñu amal seen caravane ci Ndakaaru. Bokk na ci tamit ki nga xamante ne mooy Boubacar Ba bu Forum des justiciables, jàpp ne na yoon leeral mbir gi ni mel, fexe ba ñañu jotate loxo teg loxo ci campagne électorale bi ñu toppee leen fitna, yoon mun leen a àtte ca na mu gën a gaawee.
Source A.
Source A ne Sonko wax na li tax daanaka mu deltu ginnaaw, waaye nag Barthélémy Dias xam le ne Ousmane Sonko ragal la. Sonko jàpp ne tey jàmm réew mi la ñu war a jiital ci élection yi ñu jëm. Bokk na ci la mu doon sàkku sax mujjee na ko am ndax yoon mujjee naa jóg ak jëwriñ gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi ba jël matuwaay ci li des ci campagne électorale gi. Barthélémy Dias ne ku yaboo sentu ko ci mbeddu Ndakaaru dina fi amal campagne.
Électorale mu ngi ci yéen bi di Source A.
24 heures yéene kaay.
24 heures mu ngi ñuy dégtal li xew keroog ca fitna ca Saint-Louis. Daanaka am ñuñ fa jot a gaañ, bunduxataat leen, lim bu takku nag ci ay doomi aadama ju jot leen fa teg loxo. Yéen bi gis ne police daanaka la mu teg ci ay jumtukaay ak ay woto, arsenal bu mag a mag foofe ca Saint-Louis. Waa BIP sax am nañu renfort gu tukkee ci GM GMI. Bokk na ci ñu ngi amal itamit ay gëstu ci caravane coalition Sàmm Sa Kaddu. Googule caravane sax am na lu toll ci 7 doomi aadama ak juróom-ñaar yoo xamante ne jot nañ leen ca teg loxo. Pastef moom déposé na plainte, fas yéene clamé ci yoon Barthélémy Dias ak Mansour Faye ak Bougane Gueye Dany ba ci Pape Djibril Fall. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures.
Le Mandat.
Le Mandat xëy amal taxaw seetlu ci way politiku Sénégal, rawatina classe politique bi, ne daanaka kenn xàmmeetu leen, ndax ku jóg ci ñoom rek soobu ci fitna. Ñu ngi koy séntu ci seen doxalin, seen kaddu ak seen jëf. Saay su ne fitna koy lal. Yéen bi di Le Mandat xëy di wax ak ñoom.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien génnagul ci bile classe politique, way politique yeeg fitna gi nga xamante ne daanaka tabil nañ ko ci campagne électorale bi. Yéen cabinet classe politique bi war nañoo xoolaat seen doxalin, ndax fitna gi munta wéy ci réew mi, askan wi di ci loru. Bokk na ci ca Saint-Louis sax firnde la ci la ca jot a xew. Jot nañ fa teg loxo lu toll ci 80 doomi aadama ak benn. Ousmane Sonko moom delluwaat na ginnaaw, sàkku jàmm ñu amal ko ci élection yi ñu jëm.
Ñu ñëw ci Dakar Times.
Yéen kaabi di Dakar Times ne lu jëm ci contrat yi doxoon ci diggante Union européenne ak nguurug Sénégal soxal napp bi, contrat yooyee jeex na te kenn mënagu ko yeesalaat. Tax na nag Union européenne daanaka ban nañu ay géeju Sénégal ba jëmi jamono xool li tukkewaat ci yooyu le contrat jëm ñel itamit wàllu napp mi ci diggante Sénégal ak Union européenne. Dakar Times ne ñu ngi xaar la cay tabbi ëllëg, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. El Hadji Mouhamadou Biteye.
Contrat bi doxoon sa diggante ak man tey ci àllarba ji lay jeex ba encore altine ji di ñëw incha Allah. En tant que chef d'escolof, contrat bi doxoon sama diggante ak yow tey la yem, mooy altine, talaata, àllarba.
Waaye nag auditeur yaa ngi xaar buuña.
Ah, man nag contrat lay football de. Bu la neexee nag nga yokkaat contrat bi, waaye ku yokk cere dolli ñeex.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.